Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Kiy jërë ngeen jëf yéen ñu nuy seetaan seen site bi ñuy wax Tanim TV. Ñu am mbégte ñëw ci sunu émission waajal màggal yi. Tey nag ñu ñëw fii nga xam ne mooy école Sëñ Mbàkke Bousso. Ñu fekk fi ki nga xam ne moo di Sëñ Fallou Bousso Assane mi nga xam ne mooy mudir bi. Ñu di ko nuyu bu baax, di ko siyaare, di ko dalal ci sunu émission waajal màggal. Tey nag ñu fas yéene la xamale école bi nga xam ne mooy école Sëñ Mbàkke Bousso, lan mooy taxawaayam ak lan yan résultat lay wone ci wàllu njàngale mi ak yooyu. Tey moo doon suñ juróom-ñeenteel ci numéro yi nga xam ne moom am nañ ko. Kon sëñ bi, ginnaaw buñ la siyaaree, ñu bàyyi la nga nuyoo, sëñ Fallou.
Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Sëñ Saliou, ñu ngi lay nuyu, jaaree ci yow nuyoo mu àgg ci mboolem ñi nga xam ne ñoo topp Tanim TV, di nuyu sa technicien bi nga àndal, waaye jaarale ci itam nuyu ak ziyaar al xalifatul aam lil muridina Cheikh Mahamadul Muntaqa, ñaanal suñu borom yàggal ko fi te mottali ay naalam. Waaye nuyu ak ndokkeel bu baax sëriñ Mamour Mbacke moom Cheikh Mourtada, nga xam ne barab bi ci kilifteefam lay dox, waaye ci kilifteefu sëriñ Saliou Mbacke al mudirul aam lil Azhar. Ñu nuyu ko, ziyaar ak mboolem ñi nga xam ñoom lañ bokkal liggéey bi ci Al Azhar, waaye di nuyu bu baax ak ziyaar tam personnel bi nga xam ñoom lañ bokkal di liggéey fii ci centre sëriñ Mbacke Bousso, te mbokk ci benn ci école Al Azhar yi. Nuyu ak ndokkeel bu baax mboolem jullit ak taalib yi ci weeru safar wi ñu dugg te dox jëm ci 18. Ñaar suñu borom ñu àgg ceeg jàmm te mën koo joxe ne borom bëggoon ko ko defale noona te daje ci ngërëmam. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Barakalaa, jërëjëf sëñ Fallou, ñu ngi lay nuyu bu baax, di am mbégte ci kii bi ak nuyoo yu jotale yi. Yal na Yàlla àggale yëpp ak taxawaay. Sëñ bu gannaaw tey dañoo bëggoon a xamale école bi, ñu tàmbalee ko ci mudir bi. Ku bëggoon a xam sëñ Fallou Bousso Assane mooy kan, la jaar ba tey mu nekk ci place bi.
Waaw, xam naa xam la sa bopp dem dana xaw a jafe tuuti aslëf, waaye daal buñ ko doon tënk daal dañuy wax ne ñun daal ci ñu bokk ci njabootu sëñ Mbàkke Bousso, juddoo ci Gédé Bousso, suñ waajuru góor di sëñ Xasan Bousso moom sëñ Mbàkke Bousso. Foofu tam lañ tàmbaleem njàng ci njàng mu njëkk muy alxuraanul karim, ba Yàlla def ñu miin ko, bind ay kaamil foofu, door a dugg ci njàngum xam-xam bi niñ ko baaxoo defee rek, jàng téere njëkk yi njëkk a jàng ci majaalis bi. Ñu ngi ko jàngee diggante Touba ak Guédé, daara yi nekk Touba ak Guédé, rawatina daara yi Sëñ Abibu Mbàkke al imaam, ñu jaar fa jàng fa lëf ci xam-xam. Gannaaw bi tam lañ fi jógee nag dugg ci loxoy Cheikh Mahamadou Murtada, mu yóbboo ñu dëkk bi ñuy wax Thiès, Al Azhar ba ne foofa, fa lañ defee suñu ibtidaaiya ak aslëf ci ihdaadiya bi. Gannaaw bi nag lañ fa jógee dem dëkk bi ñuy wax Libi, foofu lañ woyale njàng mi ba am fa bac sanawiya, sahada sanawiya, kon ni fa njàng mi ci université ba am fa lijaasa bi njëkk a joxe ci université yi, def ko ci département bi ñuy wax philosophie. Gannaaw ba lañ fa jógee nag dellu Sénégal, bi ñëwaatee itam ñu dugg ci école bi ñuy wax école normale supérieure bi nga xam ne ni mooy waajal ñi war a jàngale ci lycée yi ak collège yi. Foofu tam fa lañ génn ak diplôme bi ñuy wax KM, dugg nag ci njàng mi ak njàngale mi, liggéey ci barab yi fasantikoo nag ci Sénégal, diggante Fuuta, Njàmbur ak Bawol ak Kajoor. Fu ci nekk Yàlla def na servir nañ fa ci diggante lycée ak collège yu fasanti ko. Gannaaw bi nag lañ ñu indi fii ci Al Azhar ci ndigalul Sëñ Mamor, waaye ci kilifteef Sëñ Saliou Mbacke mu Cheikh Mourtada, dénk ñu barab bii di Al Azhar Sëñ Mbacke Bousso, nga xam ñu ngi ko ubbi ci atum 2008, muy barab bu ràññeeku ci biir Al Azhar. Sëñ Mamor duppee ko Sëñ Mbacke Bousso mi ñu xam. Ñu nekk fi nag depuis 2008, mu nekk xeetu complexe boo xam ne nii am na école, waaye dafa ànd ak jumaa ji. Jumaa ji tam Yàlla def ñu dénkaane ñu ko, ñu ci jiite ajjuma. Loolu daal ci tënk mooy fi nga jaajaar bi nga xam ne jaar nañ fi ak si fii, incha Allah.
Bu dee ci wàllu fi nga mujjee jaar ci libeeg yooyu, buñ doon xool ban taxasus la sëñ Fallou def, fan lay wax ci ban kii?
Waaw, ci libi de moom ñi ngi gën a jàng ci li ñuy wax philosophie.
Philosophie nag di xam-xam boo xam ne ni ci wàllu xel ak xalaat moom ci lay yëngutu, muy branche bu siiw daal ci xam-xam. Foofu daal ci lañ gën a suñ njàng ci la gën a màcc jëm.
Philosophie dañ koy màndaxee xam-xamu Sëñ Mbàkke Buso bi ñuy wax ilmu nujuum, am bokkunu?
Déet, xam nga nag bu dee philosophie moom ñu ko doon xamee bu njëkk rek mooy dañuy wax naan mooy ndey xam-xam yi. Bu njëkk xam-xam yëpp daa newoon ci biir philosophie. Gannaaw bi nag la xam-xam yi bari commencé di jël seen indépendance, di génn, di beru. Moo tax dañu astronomie wala astrologie ci boobu ngay wax ci ilmul falak. Moom fi ne xam-xam boppam la boo xam dañ koy jàng njàngum boppam. Bu ko defee philosophie nag fi nekk nii li ko dese rek mooy gëstu ci wàllu xel ak xalaat. Lépp loo xam xel daf koy génne daal, da cee am gis-gis, da cee xalaat. Noonu tam lay toppee yeneen xam-xam yi nga xam génn nañ ci moom tam, waaye nag la ñuy génne ci xam ci ay résultats, moom it da koy jàngat, di ca xool la ca lañ ca mën a jëfandikoo ak la ca nga xam ne la ca nekk ci ay lu jub ak lu jubut, mu di ko jéem a leeral daal. Kon xam-xam la boo xam daal liggéeyam jamono ji ñu toll mooy leeral, mooy jàngat, li ñuy wax analyse. Nga def analyse benn situation wala benn mbir, génn ci ay xam-xam, génn ci xalaat. Loolu mooy li falsafa di gën a jëfandikoo jamono ji ñu toll nii.
Bu dee ci xam-xamu diine, xam-xamu fiq ak yooyu, di ngeen ci am benn xalaat ak yooyu?
Waaw, moom ndax moom lépp luy xam-xam dañ cee xalaat. Ci misaal tey ñun bu ñuy waxtaan ci fiq wala yu mel noonu, duñ ko jël en tant que xaraam ak alaal wala ñuy julee wala nañuy woore, loolu fuqahaa yi ñoo koy waxtaane. Waaye principe yi nga xam ne nii moom la xam-xamu diine di moo laal xam-xamu diine, falsafa foofu lay xalaat, muy pas-pas ci boppam. Mooy lan, naka lay manifesté woo. Doo ko tënk nag ci yenn diine. Bu dee ci wàllum philosophie doo tënku ci yenn diine. Waaye li diine yëpp bokk mooy diine yëpp liñ bokk mooy, wala boog diine yi nga xam gëm nañ ne diine yi wàcc ci Yàlla la, lañ bokk ñoom ñëpp mooy gëm nañ ne am na force boo xam ne ni daal duñ ko gis, duñ ko mënoo ko làmb daj ko, mënoo ko xool gis ko, te teewul mi ngi jeexital ci sa mbir. Loolu diine joo dem am na ci. Même diine yi ñuy wax diine naan diine xërëm la sax am na ci, ndax ci misaal garab gi ngay jaamu, dangaa gëm ne am na beneen force bu ne ci biir garab gi boo xam mënoo koo xool gis ko, mënoo koo làmb daj ko, waaye nag dafay jëmm ci garab gi nga di ko jaam, waaye du jaagi jëmmi garab gi, waaye force ba ne ci gannaaw garab gi moo la fa bàyyi. Loolu nag kon diine yi ko am. Loolu nag la ñuy yu mel noonu la ñuy jéem a xool ci falsafa. Bu ko defee kon falsafa am na ñuy wax falsafatu diin, falsafa boo xam ne li muy jàngat mooy diine, waaye du jàngat diine l'islam wala jàngat diine chrétien wala jàngat diine yahud, déedéet. Waaye du diine yëpp bokk moom la ñuy jéem a xool. Loolu la ñuy yittewoo ci wàllum falsafa.
Falsafa daa mel ni ci weddi la gën a jege ci saxal dara.
Waaw, xam nga ñu bari dañ jàpp ne loolu la nag, waaye demeewul noonu. Xëy na ngëm gu tegu ci philosophie dafa bokk ngëm gu tegu ci ngëm gu tegu ci philosophie mooy ngëm goo xam ne ni boroom day gëstu ba mu doy ko, ba xelam ba mu doy ko ci xelam, mu door a gëm. Moo tax li nga xam mënu koo doy ci xelam nag, loolu moom du ko mën a gëm. Moo tax kii gëm te teg ko ci xel ak xalaat, bu xasee gëm ñaari ak ngëmam dafay dëgër. Boo ko tëkk nga xam dafa gëm rek ndax yaayam ci, maanaam baayam ak yaayam ci lañ ne woon, wala dégg na ko wala yu mel noonu daal, nga xam foofu rek la koy teg, kooku ak ngëmam mooy gën a woyof. Moo tax nag léegi nag comme nag lépp loo xam dalul sa xel, sa xel nangu ko ci falsafa, mënoo koo gëm. Loolu mooy waral léeg-léegi ñuy wuuteeg ñeneen ñi, ndax ñu bari bari la ñuy gëm, mën naa am sax boo leen ko laajoon seen xel dëgg dëgg seen xel nangu ko, waaye nag dañ koy gëm noonu parce que daal noonu lañ ko fekk wala noonu lañ leen ko joxe wala yu mel noonu, ñu gëmee ko noonu. Waaye nag sax mën naa am jàng dañ ko seen xel ba sa xel seen xel jox na ne loolu moo des na ko gëm. Moo tax ñaari ngëm yi dañuy wuute. Ñaari baat léeg-léeg ki ñuy tuddee ab philosophe moom, balaa gëm dafay xool lépp loo ko jox it dana ko jàngat. Jàngat googu mu koy jàngat nag léeg-léeg mooy waral ñu jàpp ne day weddi, fekk na sax du weddi nag, ndax nit ñi dañuy jaawale critique ak weddi. Critique mooy lu nekk boo ko jëlee da ngay xool la nga jàpp ne moo ca tegu ci yoon ak la nga jàpp ne tegu ci yoon. Loolu la ñuy wax critique boo xam bu constructif, mooy boo xam dafay tabax waaye du màbb. Loolu nag boo koy def ci jamono ji ñu toll, ñu ba dañ jàpp ne da ngay weddi, fekk na critique ak weddi bokkuñu.
Lu mel ni yuminuuna bil xaybi, loolu nan la ko nan ngeen ko déggee yéen?
Waa, c'est dépend, day dépendre ci branche bi nga jël, maanaam bànqaas bi nga taxawee ci falsafa rek. Am na bànqaas boo fa taxawee da ngay nangu, da nga koy nangu. Ndax xel mi ñuy xel danañu wax nañu am na loo xam ne nii gisuñ ko, waaye ñu xel mën naa nangu, dañ ko gëm. Mooy force boo la waxoon léegi ci wàllu diine na la léegi kat am na force wax mënoo koo gis, mënoo ko làmb daj, mënoo koo xool gis ko, waaye da ngay gëm ne mi ngi jeexital sa dund. Force boobu nag mën nga ko dugal ci biir xëy bu te am na philosophe yoo xam dañu ko gëm. Kon am na philosophe yoo xam ne nii dëgg la, xëy na gëmuñu Yàlla ji ñu gëm ñun, waaye am na ci biir ñoo xam ne dañu ko gëm. Loolu nag Dépendre ci falsafa dëgg-dëgg, waaye ci nit ñi la dépendre. Am na koo xam xamul dara ci philosophie, waaye da taxul mu gëm, daa weddi. Kon gëm geeg ñàkk gi gëm du dépendre ci falsafa bi kese kese, waaye dafay dépendre ci nit ki. Mooy am na nit ñoo xam ne ni ñoom Yàlla leen bind, gëmuñu dara, donte sax xamuñ dara ci falsafa. Am ñoo xam jàng nañ falsafa ba géeju ci lool, ànd ak nag ñu gëm seen pas-pas. Am na philosophe yoo xam ay jullit lañ, am na philosophe ay chrétien lañ, am ñoo xam ay juif lañ, am ñeneen ak ñeneen ñoo xam ne nii gëm nañ leen.
Philosophie nan la kii gisee yomal xiyaam, nan la ko kii?
Waaw, mooy xam nga li ma la waxoon léegi, am na ci ñoom ñoo xam gëm nañ ne yowmal xiyaam am na. Am nañ koo xam sax da lay wax ne la man de su ma gëmutoon ne yowmal deeti dekk am na tam, du tee danaa yóbbaale yére yu may sensé. Kon maanaam zalika mooy gëm nañ ne ñoom am na dund guy am ëllëg, te loolu lu fi yàgg la. Xëy nañ koy gëmee nag mën naa wuute. Am ñoo xam ci misaal dañoo gëm ne ñoo wax tanaasuxul arwaax. Tanaasuxul arwaax mooy ñoom dañoo gëm ne nit bu faatoo, ruu gi dafay dellusiwaat, jëmmuwaat ci leneen. La muy jëmmuwaat nag mi ngi dépendre ci moom na mu doon jëfe ba mu jël bennam. Bu fekkee ci misaal da ngaa nekkoon nit ku baax, di def lu baax, di ko wax, di ko jëf, sa ruux buy dellusi mën naa ñëw ci nit koo xam dañ koy teral, di ko jiital, teg ko ci kanam, mu nekk kuñ teral. Su fekkee da ngaa nekkoon nit koo xam nag da ngaa newoon ci caaxaan ak ki fo ak di nekk ci lu dul dëgg, ruux gi bay ñëwaat mën naa nekk jëmmi mbaam ci misaal, moo xam ne nii dañ koy sëf di ko dóor te du ko sañ a bañ. Loolu mooy kon day mel ne noonu am na ñu gëm lu mel noonu. Am ñoo xam ne gëm nañ ne buñ ruux gi moom du jeex, maanaam mooy wéy daal, yaram yi nag moom day seey, waaye ruux gi dafay des. Moo tax am na ñoo xam ruux gi lañ gën a jox cër ci yaram. Kon dafay mel ne daal falsafa moom boo ko doon xool ci wàllu pas-pas, am na ci biir ñoo xam ne ni ay philosophe lañ ba noppi gëm lool nag, te seen gëm ñu teg ko ci xel. Am ñoo xam ne nag dañoo weddi, ni mu amee ci yeneen domaines yëpp nag.
Jërëjëf sëñ bi, kon xam naa ñu tëj foofu loolu, ëllëg ñu wutal ko beneen jataay. Ginnaaw loolu mooy sa taxasus. École bi ñu tuddee ko sëñ Mbàkke Bousso, nga nekk fi mudir. Ku doon laaj école bi, lan nga koy tàmbalee?
Waaw, école bi de dañ koy tàmbalee, dafa bokk ci école yi nga xam Cheikh Mouhamadou Mourtada moo ko sos. Booy xool ci atum 1950 jëm 51 la ko njëkk a xalaat. Waxtaan ci Cheikh Mahamadul Fadal, mu jox ko ci ndigal, jàppale ko ci ay fànn yu baree bari, mu def ay tournée ci biir réew mi, waxtaan ci kilifa yi diine yi ñu baree bari ànd ci ak moom. Xalaat ba tam moo doon nu ñuy fexee ba doomi jullit yi, wala boog daal képp koo xam xam-xam ñor na la, nun lay taxawoo ba nga jàng, xam li nga war a xam, mel ni nga war a mel. Ndax booba xëy na fekkoon na fii daara, waaye daara yi njëkkoon a xam, xëy na daara yi li mën a jël bokkut ak li école mën a jël. Ndax daara ju mën doon fi ne boo ci dugaloon 100 nit, dañ naan daara ji dafa fees. École nag mooy barab boo xam mën naa jël 3000 nit ba 4000, di leen jàngal te kenn du yàqal morom ji. Nga gis ne kon système boobu li mën a jël ci ay nit moo gën a bari foofu li daara yi mën a jël. Xëy na loolu bokk na ci li tax Cheikh Mouhamadou Mourtada xalaat ko. Bokk na ci it ñu gis ne àddina dafay soppiku te lu bees dafay dugg. Ñu gis ne façon njàngin la mu bees la moo xam ne nii buñ ko dugalee mën naa jël mbooloo mu bari, te lañ waroon a xam fële mën nañ koo xam fii, wala boog la ca bari mën nañ koo xam fii, te dañ leen fi mën a defar, te la ñuy jël mooy gën a bari. Kon xëy na day mel ne loolu moo doon principe bi nga xam moo lal Al Azhar. Kon Al Azhar li ko lal mooy jàngal doomi jullit yi, yar leen, teg leen ci yoon, ñu xam li ñu war a xam seen àdduna, xam li ñu war a xam seen àllaaxira. Loolu moo doon principe bi. Sëñ Mourtada nag liggéey ci liggéey bu am solo 1951 ba 1974 75, ci loolu lay dox di ci yëngatu. Waaye boobu jamono naqari na, melu ni mel, mu naqari lool, mu jaral ko lu baree bari nag. Ba ci atum 1974 75 ci la njëkk ubbi ñaari classe fii ñu wax Daaru Alimul Xabiir, muy Ndaam. Kon foofu la liggéey bi tàmbalee. Ba mu ko tàmbalee nag muy yokk ndànk-ndànk, mu sacrifié ci lu baree bari nag, waxtoom, dundam, alalam, ba tax lu mel nii am. Formé ci tam doomi jullit yu baree bari 1975 ba at mi ñuy wax muy 2026, léegi 50 at yi teg na benn wala ñaar. Loolu muy liggéey bu am solo boo xam ne tey ñi ciy yëngatu ñëpp mën naa wax ne ci biir Al Azhar lañ leen formé. Tàmbalee ko ci man mii di wax ak yéen, wax naa léegi ne la Al Azhar bu Thiès fa lañ ñu formé, ñu génn fa dem mottali njàng mi ñëwaat. Moo tax ñi ciy liggéey ñëpp Al Azhar moo leen dalal jàng, def ci ñoom lu baree bari ba tax tey ñu mën a wëlbatikuwaat di ci yëngatu. Kon loolu mooy lal Al Azhar. Muy établissement boo xam ni itam privé la, waaye wax nañ, mën nañu wax ne li muy saytu ay dongo yu jàng, amul benn établissement privé boo xam ne yaa ngi koy saytu ci Sénégal. Ndax bu ñu xoolee ci liñ mujj a natt, xayma yi ñu mujj a def, àgg na ci 97 000 yu teg, maanaam 97 000 ak juróom-ñaar yu teg ci ay dongo ñi ngi jàng ci biir Al Azhar fa barab yu fasantikoo ci biir Sénégal. Boo xool li muy ëmb ci école mat na 500 école ci biir Sénégal ak biti Sénégal.
Li ci yëngu ci jàngalekat daanaka mën na 3000, 2000 jëm 3000 jàngalekat ñoo ciy xëy di ci gont. Kon établissement la bu mag a mag. Day jël nit ki itam nag tàmbalee ko ci préscolaire, mooy nit ki bu amee 3 at, 4 at rek mën nga koy jébbal Al Azhar ba keroog mi am bac, Al Azhar mën na koo yore. Léegi sax yokk na, mën nañ koo yor ba mu am licence, ndax jaame si Ahmadou Bamba xëy na dis na ci ñëw. Ñëw na yokk ci biir Al Azhar moom itam di def liggéey bu am solo, nga xam ne kon xale bi mën naa dugg ci biir Al Azhar ba keroog muy am master, maanaam te du génn Al Azhar. Loolu nag liggéey bu rëy boo xam ne nii Sëñ Mamour def na ko, wala boog Cheikh Mourtada def na ko. Ba ci atum 2004 mu bàyyi ko fi nag. Liggéey bi Sëñ Mamour gën koo méngoo, donte mosu cee jóg nag, ndax ba mu sosoo ba léegi moom loxo mosu cee jóg, waaye ci la ko gën a méngoo nag, ànd ak Serigne Saliou mi nga xam ne mooy directeur général bu Al Azhar. Ci atum 2004 kon la ko gën a méngoo. Atum 2008, 2009, 2009 nag ci la barab école bi ubbi, wala boog ci lañ ko defaraat ba mel ni mel, donte classe yi amoon na fi bu njëkk, waaye classe école bu ndaw la woon rek. Gannaaw bi nag lañ ko def nii, mu seq ko partenaire boo xam ne nii bu am solo la, bu am taxawaay ci Al Azhar la, muy Cheikh Ahmadou Mbacké Seye, nga xam ne barab bi moo ko def ba mel ni mel, mu jébbal ko Sëñ Mamor, ñu yokk ko ci liggéey Al Azhar bi. Loolu nag mi ngi nekkoon atum 2008, 2009. Biñ ko ubbee itam, Sëñ Mamor mi ngi ko duppee Sëñ Mbacké Bousso. Ñu tuddee ko centre d'excellence Serigne Mbacké Bousso. Fi mu toll nii itam dafa bokk ci centre yi nga xam ne Al Azhar dañoo boot yeneen école. Boo xoolee Sëñ Mbacké Bousso li mu boot ci école fi ne ci Touba mën na 10. Mën na 10 école yoo xam ne nii Sëñ Mbacké Bousso moo leen boot ci gannaawam, nii yeneen centre yi boot yeneen école nag ci biir Al Azhar. Moom kon loolu mooy liggéey bi. 2008 lañ ko tàmbali. Niñ fiy jàngalee tam mooy njàngale mi ñuy wax franco arabe. Franco arabe nag boo ko déggee ñu koy wax rek mooy xale bi dañ koy jàngal programme officiel bi Sénégal di jàngale ci ay école am. Di ko jàng ci làkk tubaab. Boobu lañ koy jàngal, yokkal ko ci arabe bi, làkk bi ak diine ci. Làkk arabe ak diine lañ koy jàngal, yokkal ko ci nag programme officiel bi nga xam moom la Sénégal di jàngale. Boo gisee ñu defee ko noonu itam, dañu bëgg xale bi dara du ko raw, maanaam la mu war a xam ci njàngum àddina mi dara du ko ci raw, waaye itam diggam ak boroomam itam dara du ko ci raw. Te ku nekk xam na ne diine moom mënoo koo xam te jàngoo arab, ndax ci làkku arab ci la wàcc. Moo tax ñu koy jàngal làkku arab bi, yokkal ko ci diine ji. Nga xam ne xale bi moom bu fi juggee, bu demee bay am BFEM daal, jàpp nañ ne balaa am BFEM, muy brevet bi, bala ko am, dana fekk li mu war a xam ci ay xeet nu muy jaamoo Yàlla moom dana ko xam. Bu fekkee toppatoo donc moo tax ñuy wax nag, wax njàng itam nit kiy jàng daf ci am solo, na fekk li muy jàng mu nangu ko toppatoo. Waaye daal kuñ fi dugal nga dale fi CI ba troisième, jàppal ne maanaam programme officiel bi Sénégal di jàngale du la raw, waaye li nga war a xam ci nooy jaamoo Yàlla tam da nga ko xam. Alxuraan it lu mu néew na da nga ci am mat 10 isib yu teg as lëf yoo xam da nga ko ci am. Kon ibaadaat yi it maanaam yëpp, maanaam nooy jullee, nooy woore, nooy natt asaka yooyu ak aj Màkka, yooyu da nga ko xam. Formé wuñ nag ay fuqaha, maanaam nit mënu fee génn nekk faqih, ndax boo xëy nag boo fi génnee nag bëgg a wéyal sam njàng nag, mën ngaa dem gën a xóotal ci wàllu fiqh ak yu mel noonu pour nekk faqih, waaye daal daañu la formé daal ba nga xam ni ngay jaamoo Yàlla ak yi ngay soxla woo ci sa diine da nga ko xam. Loolu nag ci lañ nekk ci atum 2008 ba léegi. Fi mu nekk nii bu ñu xoolee li ci génneeguñ ci mbooloo bari nañ lool, nekk ci barab yi fasantikoo nag ci biir Sénégal, ndax daañu am certificat, am BFEM, am bac. Certificat bi da ngay am ñaari diplôme, mooy diplôme bi la Azhar di jox, muy certificat boo xam état bi moo Sénégal moo koy def comme ni nga koy defal doomam yëpp. Nga am certificat boobu. Boo demee ba am brevet tam naka noonu, da nga am brevet bi Al Azhar di joxe. Bokkaat tam ci brevet bi nga xam ne nii moom la état Sénégal di defar def. Fan yi toll nii sax xam ngeen ne génne nañu résultat premier tour yi, incha Allah suba moo nekk ci la deuxième tour war a tàmbali. Fii itam nekk centre boo xam dañ fiy defee BFEM. Soo amee BFEM tam mën nga fee wéyal sam njàng ci cycle secondaire bi, maanaam li ñuy wax sanawiya, moom it ci option yu wuute. Maanaam mën ngaa def li ñuy wax laar. Laar mooy ñi nga xam seen njàng la jëpp mooy diine l'islam ak làkku arab. Bu lee nga def li ñuy wax L prime. L prime mooy ñi nga xam seen njàng la jëpp mooy yeneen langues yi, lu mel ne français, anglais ak arabe ak yooyu, yokk ci histoire géographie ak yu mel noonu, mooy doon seen dominante. Wala nga def L2. L2 mooy li ñuy wax science sociale, mooy gën nekk sa dominante, da nga làkk jàng làkk yi, waaye da ngay jàngal yeneen xam-xam yi nga xam day gëstu ci doomu aadama. Wala nga def ñuy wax S2. S2 mooy ñi nga xam te ñoo war a gën nekk ay docteur wala ñu nekk yu mel noonu. Wala S1 ñu war a gën nekk ingénieur ak yooyu, nga xam seen dominante mat lay doon ak PC ak yooyu. Kon daal li ñuy jàng Sénégal daal fi nekk nii lépp moom ci njàng mi ñu xam, muy enseignement général, moom dañ koy jàngale fii ci centre Sëñ Mbacké Bousso, xale bi mën fee nekk ba am bac. Ñu def ci nag ay résultats yu am solo yoo xam xëy na dis na ci dellusiwaat. Kon ci tënk, loolu mooy centre Sëñ Mbacké Bousso.
Mu ngi dugg ci 18 atam jëm 19 at. Biñ ko ubbi ak léegi.
Kon li nga wax ni ci bac lan la fi école bi yem?
Waaw, fi nekk nii bac lañ yem.
Bac lan yem.
Boo amee bac nag, da ngay dem ci université yi.
Dem ci université.
Am na université Ahmadou Bamba bi nga xam suñu Maam Mor moo ko créé, xëy na diis na ci ñoom.
Yéen li orienté élève bi wala?
Waaw, ñun bu ñu fekkente ne xale bu amee BFEM, fi mu nekk nii ñu am BFEM nii, bu leen neexee dañuy dem ci enseignement public. Daañu leen orienté ñu dem ci lycée yi nga xam mooy yeneen lycée yi, lycée Mbacké wala lycée Mbacké 2 wala Mbacké 3 wala Kéré Mbaye wala yu mel noonu ci lycée yi nekk département de Mbacké, wala sax ñu dem Limamoulaye wala yeneen lycée yi Sénégal daal. Mën nañ faa wéyal seen njàng. Bu leen neexee ñu wéyal seen njàng fii ci ñun, ndax am nañ lycée ñun tam boo xam mën nga fay wéyal sa njàng. Soo amee sa bac nag, boobaa orientation moom état moo lay orienté. Boobaa da ngay dugg fi ñuy wax Campusen. Campusen mooy fi nga xam fi la ñuy jaar pour orienter xale yi nga xam am nañ bac, ñëpp fa la ñuy jaar. Boo fa jaaree, ñu orienté la fa nga xam fa nga bëgg ko fa orienté.
Li ñuy wax 50-50 moom ngeen di def?
Waaw, moom 50-50 lañ koy tuddee, donte nag du ko nag. Ndax boo xoolee tey li ngay jàng ci làkku tubaab moo gën a bari. Ndax da ngay jàng programme officiel bi Sénégal di jàngale. Lu mel ni mathématique ci France nga koy jàng. Lu mel ni SVT mooy li ñuy wax science yenn yi ci nga koy jàng. Lu mel ni PC ci France nga koy jàng. Lu mel ni histoire géographie ci PC ci France nga koy jàng. Lu mel ni EC éducation yooyu yëpp ci France lañ koy jàng. Arabe bi li ñu ciy jàng mooy diine ji ak làkk wi. Bu ko defee léegi nag heure yi nag la ñuy def 50-50. Bu dee ci élémentaire bi heure yi 50-50 lay doon. Maanaam da nga am 15 waxtu yoo xam ci France nga koy jàng ak 15 waxtu yoo xam ci arabe nga koy jàng. Waaye nag contenu yi li ne ci biir moom mën noo bañ a tolloo. Boo ñëwee ba am certificat, boo xasee am certificat dootu nekk heure yi sax dootuñ tolloo. Ndax boobaa da ngay def 8 waxtu ci diine ji ak arabe bi, li ci des nga def ko ci français bi. Maanaam 8 waxtu, 4 waxtu yi moom nga def ci li ñuy wax tarbiya islamique, mooy njàng mi jëm ci wàllu alxuraan ak xadiis ak fiqh ak yu mel noonu. Yeneen 4 waxtu nga def ko ci arabe, mooy làkk wi. Bu ko defee 8 waxtu ngay am ci loo xam da nga koy jàng mu jëm ci làkku arabe, yi ci des nag nga jàng ko ci français bi.
Fii ci école bi, lan mooy comportement yeeg yooyu ak ci wàllu discipline beeg yooyu, yan ngeen ci tëral, yan règle la?
Waaw, loolu de li nga xam ne nii moom la ñuy def mooy li Azhar gépp di santaane. Mooy képp ku fi dugg daal, li ci jiitu mooy da nga am melokaanu ab jullit. Moom lañ fiy duggee. Ku fi nekk it moom nga fiy nekk. Boo ko fi noppee mën a nekk nag, da ngay seet beneen école. Moo tax daañu xool xale bi ni muy solo. Am nañu ay blouse yoo xam ne nii bu dee jigéen ñi, par force moom buy jàng si blouse bi lay sol. Danañ ko sàkku ci moom tam buy ñëw mu muur ay cëram, maanaam bopp bi. Da koy muur, blouse moom blouse bu jot lay doon. Day muur loxo yi ba ci tànk yi, ànd ak kii yëre yu jot lay doon. Bu ko defee daañu sàkku ci moom tam mu muur kawaram. Dañ leen di aaye itam lépp lu jëm ci wàllu mèche wala greffage tam dañ la koy aaye ci école bi. Dañ leen koy aaye. Lu jëm ci xeesal tam dañ leen koy aaye. Ak yu mel noonu, ay tatouage ak yooyu yëpp dañ leen koy aaye ci école bi. Bu dee góor ñi tam, blouse bi nag fii du force, waaye liñ lay obligé, liñ maanaam liñ lay waral ci yow mooy bu fi ñëw te solo yére yu jot. La muy tudd nag leneen la, mën naa nekk pantalon, mën naa nekk chemise, mën naa nekk, waaye daal na nekk yére bu jot, mën naa nekk tam caaya. Waaye li ñu bañ mooy nit du fi, xale bu góor du fi dugg ak loo xam ne ni culotte boo xam ne nii ak si wut ci wóom yi, wala mu wat genn wàll ba bàyyi bi ci des, lu mel ne zulu, yooyu dañ leen koy aaye. Góor tamit dañ leen di aaye ñu takk ay caq ak i njara ak yu mel ne ay jaare nopp yi nga xam ne xale yi lu mel ne ay casquette ak yooyu yëpp dañ leen koy aaye. Kon comportement xale yi daal, liñ ci man ci sàmm gi moom, xale bu duggee fii dis na ko sàmmal. La ca des nag bu génnee, waajur yi ñoom ñoo ci am warteefu sàmm gi. Waaye fii daal xale bu fi nekk moom, melokaan bi ngay nekk ci biir école moom dana dëppoo ak melokaan bi nga xam ne nii moom la lislaam santaane. Boo fi génnee nag la ci topp moom loolu moom, bu dee ci wàllu biir école bi dañ leen di aaye xuloo ak xeex. Dañ ko fiy aaye, saag kenn waxaale wu ko, yëpp dañ ko fi aaye. Ko fi def daañu am sanction yoo xam moom lañ lay teg, ndax sàmmoon teg jikko yi ak melokaan yi. Loolu nag lañ koy sàkkoo tam ñi fiy jàngale.
Waaw, ñu foofu laa bëggoon a dugg sax. Bu kiyee bu tardement yeeg yooyu, yan sanction ngeen am yéen?
Waaw, loolu am na lu ñuy wax règlement intérieur boo xam ne nii moom la ñuy appliquer. Bu dee xale bi dañ koy topp, saa yu ñu xëyee danañ jël absence yi, relever ko, jàngalekat yi ñoo koy def. Buñ toogee daañ xool kii ñaata yoon la absenté. Bu absenté benn yoon, ñaari yoon, daañu woo waajuram laaj ko ba xam lan moo tax xale bi di absenté. Loolu daañ ci liggéey ak moom. Bu dee jàngalekat yi am na règlement boo xam moo leen tënk. Mooy ku absenté moom itam te absence bi tegoo ko ci yoon, am na nuñ la war a wax jëflante ak yoo xam ne loolu xëy na mbirum administration la, moom dañ koy lëm ci biir, waaye am na noo xam ne noonu la ñuy jëflante ak ñoom ci wàllu absence yi.
Ba tax na daal wax dëgg wet googu moom maanaam amaguñ ci jafe-jafe yu wér yoo xam ne daal tax nañuy wax. Ndax wax dëgg xale yi itam donte ay xale lañ, mënta ñàkk léeg-léeg ñu am ay njuumte ñu def, waaye par rapport ak yi ngay dégg ci yeneen écoles yi moom, Yàlla ngi ñu ci dimbale ba léegi. Bu dee jàngalekat yi, wax dëgg Yàlla ñoom itam ñu ngi def seen kem kàttan ngir satisfaire xale yi ak parents yi ci wàllu googu.
Bi nga tàmbalee nekk ci école bi ba léegi, résultat yi am ci département bi, fan nga ci toll, fan nga ci toll?
Waaw, loolu ñu ngi ciy sant Yàlla bu baax, ndax at mu jot gis nañu résultat yi dafay gën a baax, di gën a joxe ay melokaan yu wér daal. Ndax boo xooloon fi ne, bu ñu xooloon ren ji nii rek, boo jëloon tey certificat bi nga xam moom lañ seq ak Sénégal gépp, ñun ñu ngi ci amoon lu mat 100 dongo ak 33 ñoo présenté woon war a def certificat. Ci biir 100 dongo 33 yi, 131 yëpp am nañ seen certificat. Kon ñaar rek ñoo ci amut. Boo xoolee ne 98,5 % taux de réussite bi ci certificat bi. BFEM bi ngay gis nga xam ne premier tour yi ñu ngi amoon 120 élèves, maanaam 120 ay dongo lañ présenté woon ci BFEM bi. Moom premier tour yi 86 yi am nañ, 86 yi am nañ, am na ci ñu war a dem deuxième tour. Nga xam ne tey li ñu am ci premier tour ak deuxième tour lépp boo ko gën lu mu néew ne dana mat 90 wala 88 % taux de réussite, moom itam muy lu am solo. Waaye itam li ci ëpp solo mooy ñi ñi bokkal centre bi di fi jongante, muy yeneen école yoo xam dañu fi ñëw war fee jongante ak ñun. Gis nañ ne bu ñu xoolee fukki yi njëkk ci centre bi, daanaka mën nga wax ñëpp ci suñu Mbàkke Buso lañ génne. Moom it muy liggéey bu am solo boo xam ne nii def nañ ko. Noonu itam lañ ko defee ci bac bi. Bac bi it maanaam série yi ñu xam yëpp dañ fay présenté élèves. Am na ñu doon def laar, mooy bac arabo islamique bi. Am ñu doon def L prime, am ñu doon def L2, am ñu doon def S2. Bu ci nekk Yàlla def na am nañ ci ay résultats yoo xam ne ni moom it bu ñu ci dellusee wax dana dal nam xel lool lool ci buñ ko tënkee. Ndax boo ñëwee ci ñi doon def L prime ci misaal, moom 14 candidat lañ ci amoon. Boo xoolee ci premier tour bi 11, 11, maanaam ñi demoon deuxième tour am na ñetti jigéen, boo ko boolee muy 14. Moom tam boo xoolee kon day mel ne ñëpp jàll nañ, am nañ seen bac ren. Foofa 100 % lañ fa def. Boo ñëwee ci L2, L2 mooy ñi nga xam ne ni li ñuy wax science sociale. Xam-xam bu jëm ci nit la ñuy gën a jàng. Amoon nañ fa 60 candidat ak ñaar. Ci premier tour bi 36 yëpp jàll nañ premier tour. Amoon nañ 17 yoo xam ne ni demoon nañ deuxième tour. Moom boo ko xoolee 17 jàllaat nañ deuxième tour. Boo xoolee la ci jàll lépp lépp daf ñuy jox taux de réussite bi, daf ñuy jox presque ay 60 % yu teg as lëf. Boo demee ci S2 bi tam naka noonu, moom it amoon nañ fa 61 yoo xam ne daal ñoo fa nekkoon. Boo xoolee ci premier tour am nañ 65 %, deuxième tour ñu am 22 %. Moom itam boo ko boolee da lay jox taux de réussite bu am solo. Kon fi mu ne daal boo xooloon tey ci pourcentage ndax mooy gën a leer. S2 bi ñu ngi ci 88,52 %. Ñoom am nañ 80, maanaam téeméer boo jël 88 ñoom jàll nañ ñu teg su lëf. Am nañ fa 36 yu fa jàll ci ay jigéen ak 18 yu fa jàll ci ay góor. Boo jëlee L prime, waxoon naa la rek, moom 100 % la def. Boo jëlee L2 bi, ñu ngi def 85,48 %. Am nañ fa 38 yu jàll ci ay góor, ci ay jigéen, ak 15 jàll ci ay góor. Muy kon boo ko xoolee lépp lépp dana jox 88,32 % bu dee ci yeneen série yi. Noonu tam lañ ko defee ci laar bi. Laar bi mooy ñi nga xam ñoom dañuy def arabo islamique la ñuy def. Ñoom tam boo xoolee résultat yu am solo lañ def ren ci seen biir kii. Ndax boo ko xoolee ñoom tam lañ fi yóbboon war naa toll ci 45. 37 yi am nañ seen bac. Moom it boo ko xoolee da lay jox taux de réussite bu ak presque ay 80 %. Li ci ëpp solo yi nag mooy li ñuy wax ay mention. Xam nga bac moom mention lañ koy natte. Maanaam ci lañ koy natt. Mention yooyu nag boo ko xoolee dañoo am na ñoo am ñuy wax très bien, am bien, am assez bien. Très bien daanaka moo ci féete kaw, ndax excellence, excellent moo ko féete kaw, te excellent ñu koy am ci bac bariwul lool lool. Waaye boo xoolee tey ci bac bi, ñun am nañ juróomi mention très bien.
Juróom mention très bien ak ñoo xam ñoo jël seen première du centre, mooy ñañ doon defal ñoo leen raw ñoom ñëpp.
Ci ñaata? Waaw, àggale la.
Waaw, boo xoolee mention kon très bien am nañ ci juróom. Am nañ ñett ci laar bi ak ñaar ci S2. Boo xoolee mention bien yi am nañ ci 10. 10 mention. Ëpp na ko sax, am nañ ci bu dee ci L prime beeg S rek. Ci lañ am 10 mention ak lañ am fële ci sept wala huit. Boo ñëwee assez bien itam naka noonu, maanaam daal boo xoolee daal li ñu am ci mention daal lépp lépp boo ko tënkee mat na 49. Loolu nag école yi koy am ci biir Sénégal bëriwul lool. Loolu nag ci la ñuy natt bac, maanaam ndax bac bi sax am gi sax xëy na du dara, waaye am ko ak mention moom la ñuy natt. Te mention très bien fi ne moo ëpp, moo gën a féete kaw ci mention yi Sénégal joxeegul. Ndax mention excellent rek moo ko féete kaw, te boobu liñ koy gis bëreegut. Kon nga gis ne liggéey bi mi ngi am na solo. Résultat yi daf koy wane.
École bi ñaata kii moo ci nekk, ñaata élève?
Fi mu ne nii bu dee xam nga école bi dafa am école, yeneen école yu ko topp yu bokkut ak yi nga xam daf leen a boot. Ndax boo xoolee centre Sëñ Mbàkke Buso am na annexe bu nekk Xaayra, am annexe bu nekk Daaru Ridwaan fi ñuy wax Jaaj. Moo tax fi ne boo xoolee, boo boolee ñett yëpp, li ci nekk ci élève mat nañ 2000, 2000 yi teg aslëf. Fi ne fii nii rek ci garage nii li fi nekk ci élève mat nañ 1800 yi teg aslëf. Xaayra la fa nekk mat na 300, da nekk fële mat nañ 20 30 jëm noonu moo nekk Daaru Ridwaan. Boo ko boolee lépp day nekk 2000 yi teg aslëf. Ñoom ñooy élèves yi aju ci centre Sëñ Mbàkke Buso. Bokkut ak nag yeneen école yoo xam ne moom daf leen a boot, ñu am seen yeneen école bopp. Loolu mooy jàng ci.
Yéen lan mooy seen secret ba bu compo yi fi am at yi yëpp ngeen di nekk ci kaw, lan la?
Xanaa nag liggéey rek nag, secret amu ci moom. Xëy na nag dañuy wax ne Cheikh Abdou Khadir ne daana wax ne moom xamul jàmbaar, kuñ dimbali la xam. Loolu mooy li am solo. Xëy na nag nit kon da ngay def li nga war a def. Boo defee def li nga war a def nag, ndimbalu suñu borom mooy ñëw mottali la. Moo tax waxoon naa léegi njëlbeen ne la wax dëgg yàlla ñi fiy yëngatu moo xam dongo yi la. Farlu nañ ci njàng mi lool, te ñooñu jàngalekat yi ñoo ko seeral seen bopp. Jàngalekat yi farlu nañ ci njàngale mi lool, loolu dongo yi ñoo ko seeral seen bopp ak résultat yi ñuy def. Moo tax xëy na kon coono biñ ci daj ak liñ ciy def lépp te sunu borom moo ñu fekk ak ndimbalam nag. Wax dëgg muy am résultat yoo xam ne at mu jot résultat yi dafay gën di yokk. Xëy na moo la may tey tableau boobu nga jëloon léegi. Nga xam moom it jongante la bu am solo boo xam ne nii.
Ci ñëw sax.
Dañ koy waaw mu ngoog.
Léegi nu mu tuddati li nga wax nii, comme par exemple ci école bi, ci wàllu taxawaayu yi nga xam ne mooy am ci école bi. Ma bëggoon a laaj sax, sama xel maa ngi dem noonu. Di ngeen jàngale waale kii nu mu tuddati sëñ Tuubaa ak ay téeréem ak sëñ Mbàkke Buso ak yooyu laa bëggoon a waxaale sax.
Waaw, dañ koy jàng, danañ ko jàngale. Danañ ci yar tam xale yi nag. Xam nga tam fi ne léeg-léeg di dañuy wax jàngale téere sëñ bi, jàngale téere sëñ bi, jàngale sëñ bi mel noonu. Dëgg la, jàngale yax bi am na solo lool, waaye jàngale jikko yi moo ko ëpp solo. Moo ëpp solo, ndax da ngay gis fii ku mokkal téere sëñ bi yu baree bari, waaye melokaan du mel na mu war a mel. Ñun nag fii li ñu gën a yitteel mooy melokaanu xale bi. Moo tax ñun dañuy jàpp ne sëñ bi ay valeur la, ay jikko la, ay melokaan la yoo xam ne nii moom la ñuy def ci nit ki. Moo tax xale yi itam loolu itam ñu ngi ciy bàyyi xel bu baax. Noonu itam nag daañu leen jàngal nag ay ci mbirum si dundu sëñ dañ koy jàngal lu mel ne nax jox daayil xaaj ak yeneen ak yeneen, dañ ci référence di ko jàngal xale yi. Waaye nag danañ fexe daal ba comportement melokaan yi daal danañ fexe ba mu dëppoo ak melokaan yi sëñ bi bëgg mu ne ci nit.
Kii maa ngi ko dégg mu wax léegi école yi Touba yi tey, nan nga ci natt sa bopp ci surtout concours ren bi?
Waaw, xam nga fi ñuy natte mooy dañuy bokk ay daje. Ñooy bokk examen. Ci misaal examen certificat bi ñun fii centre lay doon. Yeneen école day ñëw di fi def si. Buñ paree dañuy xam résultat, waxuma Touba waaye département de Mbacké yëpp dañuy am résultat yi nga xam moo fi génn, ñu natt ñun fan lañ ci toll. Loolu mooy nattukaay bi. Kon ñu ngi natt suñu baax, suñu bopp baax, suñu diggante ak école yi nekk ci dëkk bi. Concours yi ñuy bokkit, muy concours yoo xam xale yi bu ñu amee bac dañ koy def, ak concours yi nga xam ne xale yi bu ñu amee BFEM dañ koy def. Yooyu itam dañ ciy natt suñu bopp, gis ne moom itam dañ koy seq ak waa Touba te dañ ciy génn. Danañ natt suñu bopp par rapport école yi ne ci département Mbacké itam ak ci yeneen concours yi ñuy wax Miss Science wala Miss Math. Loolu itam dañ ciy bokk ak ñoom di xool yenn résultat lañ ci am. Kon nattukaay yi ñuy natt suñu bopp suñu diggante ak école yi ñu seqal moom xaw naa limu. Concours yi nga gis yeneen kër yi di ko, maanaam yeneen mbooloo yi di ko organiser te ciy bokkit, dañ ciy natt suñu bopp baax a baax ak dañ ciy génne.
Yow bu xale yi di dem ni ci fan yooyu, yan ban kii ngay nekk?
Lan mooy nekk sa xalaat? Da ngay jàpp ne yaa ngi comme da ngay dem di wuti ndam ak yooyu jamono yooyu, wala boo koy waajal ci ban condition yooyu ngay waaje?
Waaw, xam nga ñun liggéey la ñuy def nag. Xëy na jongante yi taxut ñuy taxu ñoo jox dëgg, taxu ñoo jóg dëgg-dëgg. Waaye lañ ñun li ñu amal solo mooy xale bi nañ def ci moom li ñu war a def ci moom. Loolu daal mooy sunu laytaay ju njëkk. Mooy xale bi moom bu ñu nekkee fii, li ñu def war a def ci moom nañ ko def ci moom, bàyyi ko nag mu dem. Dañuy jàpp ne bu ñu ko xasee def ci moom, fu mu mën di demin nag mën na faa gis boppam. Te loolu nag Yàlla ngi ciy dimbale. Ndax xale yi, waxuma la fii rek, waaye fi ne école booy dem Sénégal gii, doo fekk bàyyi ko fi amut. Ci école yu gën a mag nag Sénégal laa la wax, lu mel ne école supérieure polytechnique bu Dakar, wala polytechnique bu Thiès, wala polytechnique bu Diamniadio, wala université Ahmadou Cheikh Anta Diop, wala feneen école fac médecine bu Thiès, bu Dakar. Maanaam daal fi mu nekk nii, école yi ñu xam di ko tudd Sénégal, amut fooy dem doo fekk koo xam ne fii lañ ko waajale mu def concours jàll foofu. Moo tax ñu ne la nag léegi ñun liñ ci war a def moom lañ ciy def. Léegi nag fa xale bu génnee nag moom tànnal boppam naa def concours sàngam, jàpp nañ ne ña ngi koy def, ña ngi ciy gis seen bopp. Noonu tam lañ ko amee ba bitim réew nag, ay France ak ay Canada ak fépp boo fa demee, ba sax Amérique, da nga fay fekk xale yoo xam ne nii fii lañ tàmbalee jàng te ña nga foofu di wéyal seenum njàng. Te résultat yi ñu fay def ñu koy jot fii, ràññiku na fa lool. Kon mbir mi foofu la nekk. Kon nag jongante yi bu ñëwee ñu bokk ca, loolu lu yokk rek lay doon, lu yokk ci kii bi lay doon. Waaye nag wax dëgg dëgg nekkul suñu objectif dëgg, objectif dëgg dëgg nekkul rek nañ waajal xale yi ci ay jongante. Xam tam day am ci yenn école yoo xam dañuy waajal xale yi ngir jongante, ngir ñu génn fa. Loolu nag mën ngaa waajal benn xale, ñaari xale, ñu dem nekk ca kaw. Waaye nag ñaata xale nga sacrifié ngir waajal ñaari xale yooyu? Ñun nag loolu du suñu politique. Ñun suñu politique mooy xale yëpp lañuy def ci ñoom li ñu war a def ci ñoom. Ña ca bëgg ci ay concours nag, ña ca bëgg bokk ci ay concours nag dem bokk ci ay concours. Bu ko defee ñoom bu ñu ca bokkee dañ cay gis seen bopp.
Dafa am xale yoo xam dañuy nekk ci daara ji jàng fa, seen as dina toll ci 14 ans wala ëpp na ko sama naam de 15 ans wala nangam, dem ba njàng moomu ñu kawe ci lool. Ko mën naa ci jël exemple ku mel ni ki ñuy wax soxna Ndate Ñas moomu jëloon loolu. Léegi jàng na loolu ba tajwid ba am kii alxuraan ak yooyu ba jël ci concours. Léegi bu bëggee dikk ci école yi tubaab yi, ci gouvernement bi dañ koy wax ne ko aase nga. Ndax yéen loolu bàyyi ngeen ko xel ci école yi?
Bu baax sax, ñoom dañ leen di jël. Ñun moom duñ bàyyi benn xale mu dem. Dañ lay jël jéem laa defaraat. Bu dee ñooñu nga xam dañoo jàng alxuraan ba mokkal, dañu ne beral seeni classe, tudd koy classe spéciale. Ñoom am na seen façon njàng mu ñuy njàng moo xam ne njàng mu gaaw lay doon. Mooy tax maanaam liñ jàppoon ne du retard sax nag, du tardé. Waaye at yi nga xam defoon nañ ko jaa ji, bu ñëwee dañ ko mën a dabaatal fii. Moo tax ñoom ci misaal tey daañu leen defal yoon boo xam ne nii ci 3 at dañu mën am seen certificat. Li ñu war a def 6 at, ñu def ko ci 3 at te du leen yàqal dara. Ñooñu dañ leen di jël. Loolu bari na ñu ci jël ñoo xam tey formé nañ leen bañ am jàng nañ fa am seen bac. Tey ñu ngi ci université yu mag ci Sénégal di wéyal seen njàng.
Fii ci Touba danoo gis xale yi buñ jàngee nii duñ bokk ci ay médecine yuñ doon ak wala ay sage-femme ak wala ay avocat ak ay nu mu tudd procureur ak yooyu. Lu tax branche yooyu Touba duñ ko kii, du ngeen ci orienté nit ñi wala loolu am loolu du?
Ah kay, bu dee ñun dañu ngi koy def.
Ah, yéen a ngi am ngeen
Xam nga nag, am nga nag orientation ci njàng dafay dépendre ci Fi nga jaar.
ci parent. Ah, fi nga jaar.
Li ñuy wax cursus scolaire, maanaam yow fi nga jaar, bi nga amee certificat, bi nga amee BFEM, bi nga amee bac, ban façon bac nga am. Loolu tam daf ciy feeñ. Ci misaal tey mënoo yor bac L prime ne damay def fac médecine.
Waaw.
Déedéet, moo tax léegi xale bi moom bu xasee am BFEM, day xam moom lan la bëgg a jàng. Su amee bac, bu ko defee mu jëm faa orienté wu, jëm faa góorgóorlu. Moo tax ñun ñu def ay série yi ñu xalaat yëpp ñu ubbi ko. Moo tax wax la léegi am na ñoo xam laar la ñuy def, am ñoo xam L prime la ñu am, ñoo xam L2, am ñoo xam S2, am ñoo xam S1. Ku ci nekk nag boo génnee ak sa profil bi nga xam am nga ko, nga war faa mën a wéyal sam njàng. Moo tax ñun moo wax la léegi ne ñun génne nañu élèves yu baree bari yoo xam ñu ngi ci fac, ñu ngi ci barab bi jàngukaay yu wuute ci biir Sénégal. Ñii ingénieur lañ, ñii ay médecin la ñuy doon, ñii leneen, ñii leneen, ñii leneen. Façon ingénieur yu wut tam mi ngi ci biir. Moo tax ñoom fi nekk nii moom fànn googu bu dee ñun wax dëgg amatuñ ci benn jafe-jafe.
Dañ doon def concours 4 safar bi ci xale yi nga xam ne ñooy kuréelu liggéeyal ku tedd ki, seeni élèves da cee participé woon. Fan lan ca, lan lan ca am, lan luñ ca jëlee?
Waaw, foofu itam niñ ko defee ci fànn yëpp rek, moom itam balañ cee sori ñu jaajëfal bu baax dongo yi, ndax ñoom it loolu seen xereñteefu bopp la. Nga xam ne ñoom dañ koo jox yitte ju mat sëkk, gëstu ci gëstu yu xóot, waaye itam ànd ak seen encadreur nag, ku mel ne Oustaz Mamour Fall nga xam ne moom wet googu xereñ na ci lool.
Moom mu ciy jàpp jàpp bëri ak yeneen ñi nga xam ñu ngi leen encadré, ku mel ne Baye Abdoulaye Diagne ak ñu mel noonu, ak ñeneen ak ñi nga xam daal ñooy encadré xale yi ci fànn googu. Loolu dañuy def fii ay jongante yu bari la ñuy def fii. Am na ñoo xam loo xam ne nii musaabaqa xadim yi lañ koy tuddee, maanaam ci misaal tey jongante lay doon boo xam ne nii ci Sëñ Tuubaa dong lay jëm. Biographie sëñ bi rek ci lay jëm. Maanaam biographie moom daal sëñ bi ak mag ñi ko toppoon ak yu mel noonu, ñoo foofu rek lay jëm. Nga xam xale yi daanaka ñu ci bari ba fi nekk maîtrise nañ li ñu xam ci ñoom Sëñ Tuubaa ci dundam ak mag ñi ko toppoon. Ñun ñi mag ñi sax mën na am xamuñu ko. Yu sew yoo xam ne nii, te loolu dañ ciy def ay jongante fii. Am na jongante yoo xam dafay jëm ci xasida yi rek. Mokkal ko ak yu mel noonu ak dégg ko, nga xam foofu rek lay jëm. Am jongante yoo xam nag dafay jëm ci culture générale, maanaam nga xam moom day maanaam fu nekk lañ lay laaj daal. Kon façon jongante yu bari bari dañ koy def fii ci biir école bi. Léeg-léeg ñu koy def ci biir Azhar, séq ko yeneen école yi nekk ci biir Azhar. Kon foofu lañ leen di waajale. Bu ko defee léegi nag jongante bi nga xam ne ni kuréelu liggéey ku tedd gi moo ko doon def, dañ koy def ci Rabiu Safar. Nekkul ne année bi rek lañ ci njëkk a bokk. At yu bari dañ ciy bokk di ci def ay jaloor yu am solo. Moo tax defe naa ne bii ñu bokk démb, lu jëm ci xasida yi, lu jëm ci biographie sëñ bi ak yu mel noonu, moom prix yi ñu ci doon jox yëpp ñoo ko jël. Muy prix yi nga xam par kenn lañ koy jox, ak yi nga xam ne soxna yi ñoo ko jago. Boo xoolee soxna yi toogoon démb yëpp, moom ñoom ñëpp fii lañ jógee. Maanaam kon Azhar Sëñ Mbàkke Buso mën doon perte daal. Ndax ku fa mën na jël paie rek Sëñ Mbàkke Buso nga jógee. Ndax ñeent ñoom ñëpp fii la ñuy jànge.
Fii lañ jàng.
Fii la ñuy jànge, moo tax ka jël paie, ka jël deuxième, ka jël ñëpp Sëñ Mbàkke Buso lañ bokk. Muy jigéen ñi. Boo xoolee école yi itam Sëñ Mbàkke Buso moo ko jël, mooy lijaasa boobu nga doon filmer léegi moom itam.
Lijaasa bi.
Ci taxawaay bu am solo. Loolu nag liggéey la boo xam ne nii xëy na école bi dana def taxawaayam, waaye xale itam nag dañ ci am mérite, ndax gëstu bu xóot la laaj, bu jafe tam la laaj, ndax dundug sëñ bi dafa yaatu. Dundug mag ñi yaatu na. Te doo xam fu laaj question bi jóge. Te loolu lépp kon ak njàmbaar lay wane, waaye itam nag ànd ak encadrement boo xam ne nii bu baax la. Loolu itam ñu ngi ciy am sant baax a baax.
Ci wàllu transport ci élèves yeeg yooyu, yan nga ci wax? Ndax yéen da ngeen am auto transport wala da nga koy delloo ci?
Ne de amaguñ ko nag, waaye li ñuy conseillé waajur yu bare bare bu ñu laaj ñu mel dañuy wax daan da ngeen di organiser wu. Bu ngeen organisé wu mën ngeen a jël benn oto. Bu ko defee mu leen indi seeni doom. Wala bu dee ku ko mën tam nga jël taxi wala yu mel noonu, muy indi xale yi. Waaye nag oto yi transport xale di leen jël di indi, loolu moom école bi amagu ko, ndax xëy na lu baree bari day laxas ci biir yooyu, moo tax moom fànn googu jëmaguñ ci. Donte nag ñu ngi ciy xalaat noo xam daal bu ñu ko defee xëy na dinañ ko mën a yore te du am, ndax dañoo gis école yu bari bari tàmbali woon nañ ko di ko def, waaye dañoo mujj bàyyi ko. Ndax xam nga affaire transport moom dafa am xaw a compliqué daal. Bari yu ne ci biir yoo xam ne nii il faut nga maîtriser ko lool lool door cee mën a dugg.
Maire bi ban taxawaay la am ci Al Azhar yi nekk fi Touba, seen diggante, seen relation ci jàppale?
Waaw, xam naa bu dee commune Touba te xëy na ban taxawaay lañ am ci Al Azhar, loolu moom ku mel ne Sëñ Saliou Mbacke lañ koy laaj. Mu di xam. Bu dee suñu école bopp bii ñu am daal moom, wax dëgg gisaguñ fi taxawaay bu fés bu fi commune Touba di taxaw. Loolu nag xëy na bu dee Azhar la yitteel lépp nag, loolu moom Sëñ Saliou moo ci mën a tontu. Waaye bu dee école bii ñu yilif daal muy Sëñ Mbacke Bousso moom, gisaguñ taxawaay bu fës boo xam ne nii commune Touba ñu ngi ko fi taxaw ci biir di ñu jàppale ci liggéey beeg yu mel noonu. Donte nag xëy na léeg-léeg nga yëgal leen aw xew nag ñu ñëw ci ak yu mel noonu. Loolu moom leneen la.
Seen relation kii bu bi sëñ Ahmadou Badawi jiite, relation bi nu mu demee ak Al Azhar bu sëñ Mamoor ak bu kii bi?
Waaw, ñun xam nga ñun ci Al Azhar moom mooy sunu bunt ci njàng meeg njàngale mi. Wax naa léegi ne lañ Azhar établissement la boo xam ne ni mi ngi créé depuis 1951. Làmb lu baree bari ci ay dong ak i jàngalekat. Bu ko defee complexe Ahmadul Khadim nag bi sëñ Ahmadou Badawi jiite moom, complexe yoonu murid gépp ak bokk. Moo tax liñ seq ak murid rek la ñuy seq ak ñoom. Mooy daal am nañ dong yoo xam fii lañ jànge. Ña nga foofu di wéyal seen njàng ci université ba, ci département yi wuute ci foofu ci biir université ba. Ñi fi njëkk am ay lijaasa daaw sax njëkk lañ ko jox, am na ñoo xam fii lañ génne, jox nañ leen seen lijaasa daaw. Kon daal ku ci génn te xëy foofu bëgg faa wéyal sam njàng, loolu dafay jàppandi ci yow.
Ci xalaat laa doon gën a laaj sax, ci xalaat, seeni xalaat ak ginnaaw yéen ñëpp ci dëkk bi ngeen concentré wu ak liggéeyal lislaam la.
Waaw, loolu de xëy na bu dee ñun en tant que école bu bokk ci Azhar nii rek, du soq ku dem di créer ay relation yoo xam ne nii ci dafa jëm ci politique bi ñu war a nosee njàng meeg njàngale mi ci biir dëkk bi. Loolu xëy na ñoom ñoo ci kaw, ku mel ne Sëñ Ahmadou Badawi ak Sëñ Salim moom Sëñ Amadou Murtada, ñoom ñoo ciy waxtaan ak lañ ciy dëppoo.
Wala boog Sëñ Ahmadou Bari ku mel ne Sëñ Mamoor, ñoom ñoo koy seq di ci waxtaan lañ ci war a dëppoo. Bu dee ñun nag, ñun li nga xam ne ni moom la Azhar di digle moom la ñu exécuté. Ndigal li daal moom foofu la ñuy jóg, ndax ku nekk tam xam nga liggéey bi dafa am ay hiérarchie. Maanaam ku nekk da nga am ku la féete kaw. Ci misaal te ñun fii am na ñoo xam ne ni ñoo leen yilif. Ci biir école, ci biir centre Sëñ Mbàkke Bousso. Muy école yoo xam dañu leen a boot. Ñooñu xëy na mën naa am ci ñun la ñuy jëlee.
Ndigal.
La ñuy def. Ñun tam dafa am foo xam fa la ñuy jëlee, am ku nekk daal da nga am fooy jëlee. Léegi nag ña war a jokkoo complexe Ahmadul Khadim ci politique njàng mi ci dëkk bi nañ ko war a doxale moom, loolu Sëñ Saali moom Cheikh Mourtada la ak Sëñ Mamor.
Sëñ bi, laaj bu mujj bi, Touba ñu ngi jàng wala jàngunu? Noo natte taux bi, ñu ngi jàng wala jàngunu xale yi?
Waaw, laaj bu am solo. Xam nga Touba dañu bari ñaan Touba jànguñu. Waaye Touba ñoo dàq jàng Sénégal moom. Jamono ñu toll nii, maanaam ñi gën a mën a jàng Sénégal Touba gi lañ jóge. Moo xam nag ci fànn yëpp nag. Waaw, ci fànn yëpp nag, waaw. Loolu nag xëy na day léegi dañ koy wax, ñi koy wax it dañ ciy jublu ne Touba école publique amu fi. Donte am na fi nag. Waaye xëy na ni mu fa war a yaatu dafay yaatoogul noonu. Loolu nag bokkut ak Touba jànguñu. Ñi ngi jàng, xëy na nag njàng mi privé yi ñoo ko yor. Waaye privé ñi ngi ci liggéey liggéey bu am solo boo xam ne ni tey wax naa léegi ne la amul benn barab booy dem Sénégal gi te doo fekk koo xam ne Touba gi lañ ko formé. Mu fay jàng. Kon ñi ngi jàng. Léegi nag mu des nag ndax jàng dañu jàpp ne école publique ko mën def, loolu leneen la. Nit ñi mën nañu jàng te école publique du am. Xëy na nag mooy gën a metti ci waajur ndax da ngay jàng, da ngay fay. Xëy na la ngay fay mën naa am léeg-léeg mu diis ci yow ak yu mel noonu. Loolu nag loolu leneen la, waaye nag Touba jànguñu moom, loolu moom dàqu na bu yàgg moom. Waaw, loolu moom dàqu na bu yàgg ndax ci ñu koy wax xam nañ ko. Xëy na nag Touba amul école publique bu mel na mu war a mel, wala boog yu fi bari nañ fa war a bare, loolu tam leneen la.
Pourtant dañuy wax naa Touba ci kanam tuuti dina am problème, xale yaa ngi dawal sareet nangam nangam, ñii ñi ngi emprunté wu, njàng mi am na lu mu sooxe loolu.
Ah, xam nga fi ne Ndakaaru ga nga xam mooy xolub yëf yi. Nga xam ne école fa la gën a bare. Ñaata xale fa nekk di taxawaalu? Xam nga loolu maanaam moom du ci dara. Maanaam léegi xale yi ñoom ñëpp Sénégal moo àggagut fu mën a jëlee xale yi war a jàng tool jàng yëpp mu jël leen di leen jàngal. Loolu moom dëkk boo dem, école yi lu mu fa bari bari du ñàkk nga gis xale yu taxawaal ci mbedd mi. Touba nag xëy na am na, bari na xale yu ne ci mbedd mi ñu leen di gis, ñu ne ci sareet, ne ci yeneen oto yu mel noonu. Loolu leneen la, waaye teewul nag ñi bëgg a jàng moom ñu ngi jàng. Xëy na nag am na ñoo xam ne ni bëgg nañoo jàng te seen loxo jotu seen gannaaw. Ba tax na xëy na la ñu war a mën a wàccoog yeneen école pour fay duñ mënuñ ko. Loolu nag xëy na beneen waxtaanu boo xam ne laaj boo xam naka lañ ci war a mën a taxawee ba xale yooyu ñu leen di jàngal. Ndax boo xoolee ñun fii ci suñu école bi ma la waxtaanee te ñuy waxtaanee tey. Tey bu ma la waxoon ne la li fi nekk ci jàng te duñ fay mën na 200, ëpp nañ ko. 200 xale yoo xam ñu ngi fi te benn dërëm duñ ko fay, dañuy jàng duñ fay dara. Kon defe naa ne loolu politique foofu, maanaam social bi foofu la war a jëm. Ku nekk xool na nga ko ci mën a jàppe ba xale yi nga xam ne dañoo toll ci jàng te la leen tee jàng muy ne seeni waajur seen loxo daa jotu seen gannaaw. Loolu ñëpp buñ jàppalantee lu bari bari mën naa saafara. Mën naa foofu nag xëy na lu jotaay la boo xam dañ ko war a bokk école yi nekk ci dëkk bi yëpp. Nekk ay école privée, ñu xool ba xam ku nekk naka nga ci mën a jàppe ba loolu ñu mën koo saafara.
Sëñ bi, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm.
Jërëjëf.
Waxtaan wi am na solo, yaakaar naa ne ñaari niveau yi déclassé wu moo tax sax waxtaan xaw a jaxasoo tuuti, waaye ñu ngi jégglu ñi doon déglu. Xam naa ko déglu di nga xam ne loolu feeñ na ci. Sëñ bi, dañoo def saa ci màggal gi waxtaan bu nu waxtaanee fàttaliku genn kilifa, def ci benn témoignage. Tey ñuy jël sëñ Ahmadou Bousso di sa mag, di sëtu sëñ Mbàkke Bousso, doo sëtu sëñ Touba. Lan nga nu ci mën a fàttali?
Waa sëñ Ahmadou dey, buñ ko bëggoon a tënk daal, dañuy wax ne royteef la. Royteef la ci fi mu bokk. Royteef la tam buñ mën a teg ci kanamu doomu aadama yëpp ñuy roy ci moom. Ndax koo xam ne nii xam nga li nga war a xam. Say ñi nga maaseel jamono tam kenn yebbu la ci. Loolu rek doy na royteef. Loolu nag Yàlla defaloon na ko moom. Loolu nag la ko mayoon mooy farlu, bi jàng jotee mu jàng xam li mu war a xam, waaye itam bi yëngutu jotee mu yëngutu ba am li mu war a am. Ñaar yooyu nag defe naa ne kuy former nit ci nga ko war a tàmbalee mooy xal nit ki na nga ko xam li mu war a xam, waaye itam na mën a sukkandiku ci boppam ba tax kenn du ko mën a jënd. Xëy na la ko gënoon dimbale loola mooy Yàlla dimbaloon na ko ci li ñu am ci àdduna di ko soxloo mu amoon ko mën ko fajal boppam ay soxlaam. Kon référence la boo xam defe naa ne ñi mu seqal Sëñ Mbàkke Buso mën nañoo roy ci moom, waaye tam ñi mu seqal Sëñ Tuubaa tam mën nañoo roy ci moom. Ndax it yaakaar naa boo xooloon ni mu diggoo ci yoon wi, di sëtub Sëñ Mbàkke Buso waaye di sëtub Sëñ Tuubaa direct. Mënoon naa toog rek ne damay nanguy addi wala mel noonu, waaye moom dafa doon liggéey. Am yu bari yu mu doon yëngutu yoo xam ne nii ci la nekkoon di ci yëngutu, doon ci gàññe lu baree bari, doon ci jàppale ay nit ñu baree bari. Ñu mën ko jox royteef tam ci koo xam ne la nga am bokk nga ko ñu ngi ko war a bokkal.
Mooy alalam, wax dëgg Yàlla, ñu ko mën a waat bariwut. Ñu baree bari jàpp na leen ci fànn yu baree bari ci dimbal ak yu mel noonu. Kon royteef la ci fànn googu. Royteef la tam nag ci ne ci sëñ bi laa bokk teewul ngay yëngatu. Loolu tam royteef la ci. Royteef la tam ci fonk cosaanam. Maanaam moom gédé gi nga xam ne fi la bokk ci wàllu baayam, maanaam mës ko yemale ak lenn. Waaye tam waajuram tam noonu la ko fonke woon nag, muy Sëñ Asan. Nga xam ne maanaam moom it moo doon référence am daanaka. Foo ma saan wax rek mën la Sëñ Asan nee na woon nangam wala dafa nangam wala ma nga xam daal moom référence am bu njëkk moo doon Sëñ Asan. Loolu nag kon ay melokaan la yoo xam ne nii ku bëgg a roy mën nga ci roy. Mooy nit da ngay fonk sa bopp. Fonk sa bopp mi ngi tàmbalee ci nga fonk say cosaan. Fonk say cosaan mooy nga xam leen, nga xam say cosaan, xam fa nga war a teg sa tànk. Xam sa cosaan mooy tax nga xam fi nga war a teg sa tànk, te xam fi nga war a teg sa tànk mooy tax kenn du la yeb. Loolu nag moom wax dëgg mën nañ koo def témoignage ci moom. Ñaan ak suñu borom yokk ay leeram.
Amiin, amiin.
Njaboot gi mu fi bàyyi it Yàlla taxawu leen balam yéene woon a liggéey suñu borom jàppandal ko ba mën koo àggale. Wa ma zalika ala llaahi bi aziz.
Jërëjëf sëñ bi, kon ñu ngi lay sant bu baax a baax, di la gërëm, di bég lool ci waxtaan wi ak nangu ki nga ko nangul, donte jot xam nañ ne amut, waaye nga boole ko ci sa liggéey ak lu koy def at yu nekk. Dikk tey nga defal na ko waxtaan wuy sedd xol woo xamante yaa nag ku ko déglu ab soññe la, te it dina doonaat góorgóorlu, waxuma la jàngalekat bi, waaye xale bi ak waajur wi ak ñoom ñëpp, ba ci ñu yor responsabilité am njàng sax, gis naa ne war na noo dugalaat seen loxo ci baax li nga waxe. Xanaa bàyyi la nga tëj sa kàddu gu mujj rek.
Waaw, kon de xanaa dellu sant la rek, sant la bu baax sëñ Saliou. Jumtukaay bi nga yor it xëy na tasaare njàngaleem sëñ bi nga ci gën a bëgg, ak yeete ak xamle. Loolu nag dafay lu am solo, te média fi mu nekk dafa toll diggante boo xam ne nii war nañoo gën a xool nun koy jëfandikoo, ndax lu bari mi ngi yàqu ci média la jaar, waaye lu bari mën naa defar jaar ci média. Kon nag yéen ñi ko yor, yéen am responsabilité bu diis bu gàllu seenu loos ci xam na ngeen koy jëfandikoo, ndax micro dafa tuuti lool, waaye li muy tuuti tuuti noonu la mën a yàq, noonu la mën a defaree. Kon nag képp ku mu tegu ci loxoom, war ngaa xam na nga cay wax, war ngaa xam na nga koy waxee, war ngaa xam it, war nga koo natt bu baax it, ba xam la ci mën a juddoo ci luy defar ak la ci mën a juddoo ci luy yàq, nga mën na ko bu baax a baax. Loolu nag kon nu ngi koy dénk suñu bopp, ñi nga xam ne léeg-léeg ñu jox leen micro, ak yéen ñi nga xam yéen a yor jumtukaay yi. Ndax léeg-léeg nga dégg sa micro koo xam tam la mu wax, yow yaa war a jël ses responsabilités, du ma ko jàllale, ndax da lay wóor ni lii bu jàllee ak yàq lay jur, waaye du jur ak defar. Loolu nag li gars yi def léeg-léegi nag, maanaam bëgg koo def li ñuy wax scoop, nga xam maanaam day mel ne yow am nga information sur maanaam bu kenn amut, nga bëgg koo jaayee sa kii, loolu nag yàq la. Ku nekk da ngaa war a xam responsable li mën a yàq, nga ne lii du ma ko jàllale, parce que boo jàllee day yàq. Donte mënoon naa jàll nag nga am ci ay lu baree bari loo ci gañe, waaye doo ko def, ngir da ngay xam ne lu yàq la nga bañ koo jàllale. Loolu nag seen responsabilité la. Ñun kon nag ñu ngi ciy gën a soññ ñëpp, di ñaan daal suñu borom taxawuñu.
Jërëjëf.
Ndax métier kuy wax moom suñu war ngay ñaan foofu daal suñu borom di la sàmm.
Incha Allah.
Ndax ni mën a defaree moom noonu la mën a yàq. Noonu daal kon ñu ngi ñaan suñu borom gën ñoo sàmm, gën ñoo taxaw, ba lépp lu ñuy wax mu doon loo xam dana jëriñ nit ñi, te leen luy lor doomu aadama bañ caa jógee.
Jërëjëf.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Fallou Bousso Assane, ñu dalaloon ko tey doon waxtaanee xam leen ne école bii nga xam ne moom la jiite bokk ci Al Azhar, mu ñu tuddee ko maamam muy sëñ Mbàkke Bousso, ñu joxaat ko responsabilité bi. Waaye nag yaakaar naa ne wax dëgg Yàlla gàcceelut ñi ki ko joxoon ak fa mu jóge, ndax tey bu fekkoon yeneen résultat fi génne day delluwaat ca moom, waaye dina delluwaat ci ki ko tànnoon ak ca fa mu jóge. Waaye nag loolu yaakaar naa siggil na leen bu baax ci comportement am, ci definam, ci dëggoom ak it yéeneem ju rafet ba tax Yàlla tey di ko may ndam yu toll nii. Ñu ngi lay sant baax, di la ñaanal Yàlla dolli la tawfiq bu baax, dolli la kàttan, te it ngay gën di am résultat. Ñu ngi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Jërëjëf, barakallahu fiikum.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.